Salaam, salaam, salaam. Hello guys, bëgg naa leen, ziar leen lu wër a wër a wër a wër. Naan leen nu ngeen def, maa ngi leen si jàmm bu baax. Ah, Mia de retour. Naan leen sargal bi nekkatul le 22, le 15 mai la, incha Allah. Maa ngi woo sama bépp fans ak foo mënti nekk nga wuyu si Mariama Diaker fii si Niakhar. Dina neex, dina yëngu après la Korité, incha Allah, le 15 mai, c'est à retenir. Big up gars yi, xam muy le 15.
Maa ngi bëggee kulu amateur, kulu promoteur, di leen wax ne bu moo xew Fan lay xewe?
Du seen pertement de, ndax dañuy gën a ndax dañuy gën a mën a taxawaalu.
Fee sa Ñaaxaar, fan si club Mariama Diakar ñooy sargal Mariama le 15 incha Allah, duo de choc Momo Ngom, Mariama Diakar. Maa ngi ciy jox ñëpp rendez-vous. Képp kuy bëggee général Momo, di bëggee Mariama Diakar, maa lay jox dig daje jour boobu noonu, incha Allah, le 15 à Ñaaxaar. Gars yi, du yomb, maa ngi ciy oo ñëpp gars yi, incha Allahu rabi, ñoo leen foofu. Maa leen di jox si ndéwénal bu dal, barke maam Cheikh Fall. Gis bu bëggee ñëpp nag, Mariama waajal de, du yomb yow.
Bëggul lu baax nag.
Di nga woy ba naaw, ndax dinaa la dóor ay galañ ba
Léegi nag yow nan si nit soo bëggee lu baax bëgg nga ko, boo bëggul lu baax bëggoo lu baax, bëggul lu baax.
Incha Allah.
Loolu la rek.
Jaajëf gars yi.
Xam nga ku bëggul.
Salaam salaam sama gaay yi, maa ngi leen di bëggee ñëpp, di leen di jaare, di leen fàttali que lamb bi le 15 inshallah. Ñu ne kat moo xewle Mariama Diaker voix d'or moo xewle fan Ñaaxaar, place publique de Ñaaxaar. Ñoo ngi leen di woo yéen ñëpp. Ko rate nag xano rate mayu ngar yo nun fop. Kaga ref ke caaxaan, xana fel, xana xumta daga, xana neka sak a roof.